Naa ñëpp fii laay tàmbale génn ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan ma wax la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne mbiram Adji Sarr mi ak Ousmane Sonko. Yëgle kaay bi ne fi mu toll nii nu toll nii tembe laa la wax, mboole seen ku nekk ci askanu sunu gaal moom ngaa waxtaane. Seneweb yëgle kaay ni ma bi yoon nag mooy date bu baax bi, ma ne alxames gi nu jëm ak jàmm ak salaam. Mboole seen ku doon wax ci waxi Ousmane Sonko ak Adji Sarr, ubbil say nopp taataan mbir mi nga xam ni ma ni seen jàkkaarloo. Yëgle kaay bi ne lanu ko jàppal ci ay date kenn xamul nu mu toll, ku ne naan tey la tey la. Ma ni le 3 bi nu jëm bi yoon day boobi la date. Yëgle kaay bi ne mboole seen ñi nga xamante ne ñoo ŋànk procès Ousmane Sonko ak Adji Sarr bi le confirmé nañu ko. Tow li nga xamante ni yàgg loolu la def ci askanu sunu gaal. Ma ne ki nga xam ne moo di Adji Sarr di accuser Ousmane Sonko ab viol, yëglekaay bi nekk menace de mort ci mbir ma ka ci ne labb. Yëglekaay bi ne takk ca ba ni ca ripp kooko Ndeye Khady Ndiaye lay wuyoo. Waaw, moom Ndeye Khady Ndiaye mooy ka nga xamante ni moom salon boobee nga xam ni moom la noo dampoo. Waaye itam keneen ka ca takk di Mohamed Mbaye mi nga xamante ni moo di témoin. Yëglekaay bi ne waaye nag teewul ña nga xamante ni ñoo di takk der yi fi mu toll nii tembe laa la wax, dañoo armé wu ba ci seeni dents taxaw laa la wax ngir aar li nga xamante ni moom moo di askan wi ak seeni bien. Askan wi nag, yëglekaay bi ne kilifa yi nga xamante ni ñoo ñe ci réew mi la ñuy ragal ci coow li moo di manifestation am, ay sànnante xeer, ay jàmmarloo. Waay waay, ku ne xam na ni mars 2021 gi nu génn li fi xewoon kenn xamul lu muy nuru. Loolee rek la ñuy ragal ci dossier bi le. Ca yi bi le dossier bu nu ko doxalee tuuti rek, bu nu wattuwul laa la wax, sous mandat de dépôt mën naa am. Ah, baax na garde à vue. Te ñu wax tuuti ci li nga xamante ni moo di coow la amoon ca ci ki. Yëglekaay bi ne Ousmane Sonko de yëkkati na cay kàddu wax. Moom Ousmane Sonko ne attaques yi saa su nekk ci yeneen camp yi lay jógee, waaye du mas a jógee ci camp. Moom day ne ñoom dañoo dem ba sës laa la wax, nekk ci li nga xamante ni moo di position défensive. Te dëgg-dëgg nemmeeku tuur ba nga xamante ni moo amoon ca ci ki. Yëglekaay bi ne na mu mujjee yéeme te doy waar. Kii nii wooye Fatou Ndione yëkkati ci ay kàddoom ne gis nga mbir mi, ma ne ñii laa la wax ñooñu tooñ. Moom day ñamu joxoñ baaraamu tuuma moo di ña nga xamante ne ñoo ànd ak Ousmane Sonko. Yëglekaay bi ne moom ne waxul wax luwul, xale ya fa nekkoon ñoo doon wax naan Adji Sarr, Adji Sarr, Adji Sarr, di yuuxoo ko wax ca kaw turu Adji Sarr. Ña nga xamante ni ñoo di garde ya, loola naqari leen ñu riposté. Moom Fatou Ndione ne gaa ñi dañ leen a rukk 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 ba ñuy dugg seeni rondal, ñu leen di ruqal ci di rukk. Waaye ña ànd ak Ousmane Sonko nee ñu li ëpp ci ña nga xamante ni ñoo doon wax loolee sax day dëkk nu sax ca dëkk ba. Ca dëgg dëgg mbir mi yéeme na te doy waar. Mbir ma yéeme te doy waar. Yëglekaay bi ni ma mooy la nga xamante ni moo xew ca passation service directeur poste ba. Yëglekaay bi ne ma ka nga xamante ni moo nekkoon directeur poste bay Abdoulaye Bibi Baldé, moom ci jëmi boppam teewu ca laa la wax, ñëwul laa la wax dalal ki nga xam ni moo di Mamadou Jiite mii directeur poste bu yees bi le. Yëglekaay bi ne mbir mi am na lu ci ñuul de. Ma ni passation bi ana lan moo ci làqatu, lan moo ne ci biir sëb de la ko bënn nga ca biir. Waaye daal lan ca mën a xam moo di Abdoulaye Bibi Baldé moom teewul. Li coow li bari bari teewul ka nga xamante ni moom moo di Mame Mbaye Niang yëkkati ay kàddoom ne ci 2024 gi nu jëm ki ñu investir moo di Macky Sall comme sunu candidat ci élection yooyu le. Jëwriñ ji ñu dénk wàllum tourisme la mu gis moo di Macky Sall mooy doon candidat Benno. Waaja jàpp nañ ko benn yoon ka nga xamante ni moo nekkoon foofee ca Jurbel, nekk ab professeur philo. Wéetétét waa ji daal ndekete lu mat 10 at ma nga naan philosopher c'est questionner, c'est douter. Ndekete yoo la muy questionner ka ca douter yépp dara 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 amu ko ci ay lijaasa yu ko war a tax a doon professeur philo. Te kat waa ji di woo ci turu Cheikh Touré mii am na lu tolloog 10 at yoo xamante ni jàngale na ko philo. Wéetététét ci diggante 2019 laa la wax, yëglekaay bi ne ak 2022 li nu fiy jàpp ci drogue ci réew mi askanu sunu gaal gi toll na lu tolloog 60 kilogrammes poudre drogue ci réew mi. Yëglekaay bi ne ba nu ko xaymaa ci ay koppar toll na ci 250 milliards francs CFA. Est-ce que li xew ca jëppal di itam yéeme na te doy waar. Ma ne ki nga xamante ni moo di sang kotab wata bii di laveur bi le, yëglekaay bi ne sàcc na lu tolloog 4 millions ci client bi le. Da ngay seet lii rek, bu laveur yi di laver rek yem ca jeta des di laver ka luqete ka juqutoo ko xool lu ñu am ak lu ñu sàcc ak lu ñu jël ca wata ya. Meneen mbir mi itam yéeme na te doy waar. Yëglekaay bi ne ma waa poste gendarmerie Tivaouane Peulh kay fi ñu toll ni ci naqar ak tiis la ñu ne, ndax seen benn élément, yëglekaay bi ne moo faat boppam. Waa ji faatu de, yëglekaay bi ne ma ngay woo ci turu Iber Faye, ma nga dëkk ca quartier bu ñuy wax Sopp na bi ca Tivaouane Peulh. Yëglekaay bi ne moom day célibataire la woon, jotutoon am tout temps, moom rek moo dëkkoon ci benn appartement boobu mu luyee woon. Yëglekaay bi di xam na li laataa muy faatu am na ay indices yu mu jox ki nga xamante ni moo di ab cousinam bi nga xam ni moo fa daan ñëw léegoo léeg di ko seeti laataa mbir mi xew. Ma ni woo na ko téléphone laa wax. Yëglekaay bi ne ni ko jaaral sama kër, boo dikkee am na benn bataaxal bu ma def ci tiroir bi. Est-ce que di lettre ba nga xamante ni moom la mujj bind, est-ce que des na leen ko toppal lu nu ca xam itam dinañ leen ko fësal. Yëglekaay bii di Seneweb fësal ñàkkum ndox ga nga xamante ni moom la waa Kaolack ndangaan nekkee sa dëgg dëgg ci jaaxle la ñu ne. Ñii de mujj na nu nekk ci ak Jaaxle. Waa ndaw si kat li mu defa yéeme te doy waar. Moom ci jëmmi boppam jox nañ ko premier cadeau lu tolloog 880 000 francs CFA, mu daal ni ko dëndi ak yaayam. Yëglekaay bi ne ba noppi lànk ni du tëdd ak jëkkëram jile ci kaw lal bile. Mbir ma naqari jëkkër ja. Yëglekaay bi ne ba wax ja mujje fa mbaxana doonee benn, ñu ni nappus ndaw si ak yaayam. Ah, baña leptoo faytoo lekk xaalisu jàmbur ba noppi lànk ni doo tëdd ak moom. Ah, doy na waar te yéeme. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Seen revue des sites wolof ak Fall Damel jàkkeen jëf. Ñu jaajëfal leen yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy teewlu saa su nekk. Awma seen fay tax ba même bu fëree amee sax damay daal di jóg wax wër ci site internet yi ay xibaar yu wér te wóor, jagleel leen ko ngir ànd ak yéen li nga xamante ni moom moo di café gi. Ndax yéen laa am, doole jën ndox la, waaye sama doole yéen la. Te tàmmal naa leen café gi ba noppi, ah, mënu ma leen koo ñàkk bañ a jox. Moo tax ma jóg xool ci li nga xamante ni moom moo di également yenn sites yi ay information yu wér te wóor, ma jagleel leen ko. Guux leen café gi. Waaw, buongiorno. Ay ca mi ngi noonu. Grazie, grazie mille. Macha Allah, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax yéen waa italiano. Ah, comprendre leen, damaa commencé jël ay cours, toog leen foofu rek. Aminata Naar Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, borom italiano, di nuyu Aïcha Ndom, di nuyu Aboubacar Dabo également, di nuyu mboole seen koo xamante ne rek yaa ngi foofa, sama xarit ya fa nekk yëpp yëpp. Damay bañ a lim, ku lim juum, ma teg ci sama wax bopp ni doo juum waaye da nga dul matal. Ba tax na kon bëgg naa leen yéen ñëpp, bàyyiwuma kenn également, jox naa leen seen wàccu waay. Aïcha mi ngi noonu. Di nuyu képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy teewlu, di ñu bëggee saa su nekk ci Thiès Info. Doole jën ndox la, waaye man sama doole yéen la. Xaaral ma dem seeti ña nga xamante ne ñoo commentaire démb, daal leen di lim. Waaw, xeli leen café gi mënut a ñàkk. Nee naa leen café gi, café gee tax man awma dimanche ak lundi. Man ak yéen moom dañuy ànd rek ba faaw. Ay ca mi ngi noonu. Awma seen fay nag, awma seen fay, awma seen daray daray fay. Sincèrement, sincèrement, mënu ma leen fay yéen ñi may teewlu chaque jour. Meilleur commentaire u démb mooy Ndey Joor Jongu Seen, moom ne Fall Damel borom micro d'or, kontaan si yow, billaay yaa mën sa liggéey, macha Allah, taalibi Serigne Saliou bi. Moom la ñu def meilleur commentaire démb. Kontaan nañu ci yow bu baax a baax a baax, jox la sa wàccuwaay. Oumar Diallo, bégg nañ ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Bégee bu baax a baax El Hadj Ba, bégee bu baax a baax borom Avitec, ah, maa ngi koy bégee. Youssou ñi nga bégee naa la. Ibrahima Sow bégee naa ko. El Hadj Sakho, Aboubacar Dabo sama nit la. Papa Thiaw maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Khadim John également maa ngi koy nuyu, di nuyu Bamba Ndiaye. Bamba Ndiaye moom it sama nit la. Fall Damel le ndaanaan, macha Allah, mi ngi noonu. Maa ngi nuyu bu baax a baax Ngor Ndiaye, di nuyu Aminata Fall. Ah, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Amadou Dieng moom sama nit la, maa ngi koy nuyu. Dame Kunte également, Cheikh Oumar Diop itam, di nuyu bu baax a baax Pulo, kooku sama nit la, maa ngi koy bégee. Acca, di nuyu Mandiaye Ndiaye bu baax a baax a baax a baax, kontaan naa ci yow. Di nuyu Jibi Ba, wax naa ko léegi. Di nuyu Njàng lay, Njàng lay moom man ak moom danoo yàgg, ñoo bokk sunu gosaas man ak moom. Acca, mi ngi noonu, bokk koñ. Ousmane Dramé, bëgg naa la, jox la sa wàcc waaye bëgg képp koo xamante ni yaa ngi may teewlu, di ma safoo ko tiitaru, moo xam nga ne Gosaas, Pirub Ndëri, Kaolack, Ndangaan, Matam, ci Kicoor ak foo mën a ne ci biir réew, biti réew, waa Brésil, ah, waa Italien, ah, waa France, ah, ñoom Aline Diop, Paris la France, waa États-Unis d'Amérique, ñoom Khadim Moustapha, ah, Seck, maa ngi leen di béggee ñoom ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Kontaan naa ci yéen, béggee naa leen. Grazie mille. Ba suba ak jàmm ak salaam, mbokk yee, xarit yi, dëkkandoo yi. Yàlla na ko Yàlla def ci askanu sunu gaal. Jërë ngeen jëf.